Xibaar yi ci RFM.
1h di benn waxtu jot Kédougou ak Saraya, ñu dikk ak yéen ci xibaar yi.
El Hadj Ndiogou Diène.
Li ci gën a fës, tali bi faatu ci ay bakken, ñaar nit ñëw faatu sànq ci accident bu am ca parc Niokolo-Koba, ñaari minicar ñëw mbëkkante. Cour suprême di àddu tey ci kalaame gi Ndiaga Sylla ak Abdoulaye Tine dugaloon ngir sàkku yoon neenal anam yi ñu tabbee waa Sénat yu bees yi. Loolu nag mën a am njeexital ci wote yi ñu dëkkmal la. Tey di ñetteel fan liggéey Conseil constitutionnel bi jëm ci saytu parrainage yi. Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mamadou Lamine Diallo war a nag dindi seeni doublon, mottali ñu si mel nag Adama Faye, goro président Macky Sall, moom dañoo gàntal dossier am. Kenn ku ñu gàntal dossier am tam di Alioune Sarr, moom dafa fas yéene def recours ci loolu yëpp. Daañu ci ànd ak sunu reporter bañ teewul ca Conseil constitutionnel di Mamadou Sy. Manqué gi gaz manqué fan yi, waa CRSE, commission de régulation secteur énergie, leeral ni réew mi am na lu doy ci gaz, la mën a dem sax ba 22 fan. Waa ministère du commerce xam ne mbir mi ci séddale butéel yi la, ndaxte borom butéel yi ñoo wóolutante seen biir di téy seen i butéel. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Gannaaw xibaar yi, ni ñu koy defee, journal de la CAN di xibaar yi ñeel Coupe d'Afrique bi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su duñu jaay faram fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam ak Maysa Mbaye ñoo nekk ci machine bi. Mbokk ñi leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg yi dañ koy door ak accident bu am sànq ca parc bu Niokolo-Koba, foofu ca diwaanu Kédougou. Ñaar nit faatu nañ ci, ñaari nag minicar ñoo daal ci mbëkkante. Dañuy dem foofule ca Kédougou, fekk fa ndaw lañ fa teewal, Ibrahima Jabaxate. Jabaxate, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Ndax mën nga dellu seeg ñun ci accident boobu, naka la demee?
Waaw, ci boor yi 5 heures du matin la mbir mi xewee ci parc national Niokolo-Koba, ci ancien Ndiéméneki, te digganteem ak Mako mu ngi toll ci 20 kilomètres. Ci fajar la ñaari minicar yooyu mbëkkante. Li ko waral nag mooy dafa amoon benn camion bu gaaroon ci tali bi. Beneen minicar bi mu ngi jóge woon Kaolack, yeboon ay Nigériens, beneen bi jóge Kédougou di dem Tambacounda. Ci la ñu mbëkkante ci camion boobu. Keneen ki dafa bëggoon doubler camion bi, waaye teelu la gis beneen minicar bi dinañ ñëw. Moom moo waral bu ñu mbëkkante, te ci saa si chauffeur bi ko doon dawal daal di ñàkk bakkanam ak benn passager sénégalais. Li ñu mën a fàttali rek ne Njóogu, ci tali boobu daal day bëri ay camion di faral di gaari guddi ci tali bi. Nit ñi tamit du ñu daw ndànk, dañuy faral di daw daw bu bëri. Loolu mooy waral accident yi di bëri ci tali bi nga xam ne moo nekk diggante Tambacounda ak Kédougou. Waaw, depuis 8 heures du matin circulation bi nag dafa bloqué woon, waaye élément gendarmerie yi nga xam ne ñu ngi fële ci diwaanu Mako dem nañu fa def ay constat d'usage, réglementé circulation bi. Sapeur pompier yi jël nañu néew yi, indi leen fii ci diwaanu Kédougou. Ñu fàttali rek aussi amoon na juróomi nit ñi amee gaañu gaañu yu grave. Fu mu nekk ni sax ñu ngi fi en observation ci hôpital régional Amath Dansokho bu Kédougou, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf Ibrahima Diabakhate ci leeral yëpp. Mu nekkoon Ibrahima Diakhate Diabakhate en direct Kédougou ak accident boobu nga xam te ne ñaar nit ñàkk nañu seen bakkan, mu amoon tey kon ca fajar gi foofa ca parc Niokolo-Koba. Daan ci àndaat ak moom ci suñu yeneen i xibaar. 4 minutes moo tegu ci une heure.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wéy ci xibaar yi, wax ci wàllum yoon ak Cour suprême. Ñoom nag ñu nar a addu tey ci këlaytu kalaame bi nga xam te ne Ndiaga Sylla ak maître Abdoulaye Tine daal nañ koy def ngir nag sàkku ci njiitu réew mu neenal décret bi fal waa Sénat yi, ndax dinañu gis mbir yi ni ñu ko defee jaarul yoon. Tax nag ñu daal di sàkku ci Cour suprême ñu daal ci addu. Ñu fàttali ne sax ñi nga xam te ne ñooy opposition bi bokk ci Front FIT, ñoom dañoo daal di bàyyi plainte bi nga xam te ne di recours bi ñu defoon ci mbir moom. Daañu ci ànd ak yéen seen ndaw lañ fa teewal foofu ci Cour suprême di Koumba Sandiane Faye. Ba fii nag kon mbir yi tàmbaleegul. Mu fekk nag jamono jooju waa Conseil constitutionnel di wéy liggéey bi jëm ci saytu parrainage yi jëm ci élection présidentielle yu 25 février. Tey di ñetteelu fanu liggéey yi ci dossier yi nga xam te ne jot nañ ko càmbar tey ci suba. Bokk na ci dossier bu Adama Faye, goro président Macky Sall. Dossier am sax dañ ko daal di rejeté. Daanaka nag yeneen dossier yi nga xam te ne jot nañ leen a am tey jii, am na nag ñoo xam te ne ñoom dañu war a mottali. Dañuy dem foofu ca Conseil constitutionnel, fekki fa sunu reporter Mamadou Sy. Mamadou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou.
Fi mbir yi toll waxtu wi?
Waxtu wi candidat yi ñu ngi wéy ñu jaar si nga xam ni moo di ci kanamu commission bi. Karim Wade moom la ñuy seet li nga xam nag moom mooy mbirum parrainage bi. Jàppale ni Alioune Camara moom moo mujjee génn ci li nga xam ni moom mooy commission bi. Moom itam moo am ay jafe-jafe lu jëm ci wàllum ay doublon. Ñu ngi toll ci 39 000 et quelques doublons, maanaam daal moom li nga xam ni moo di jotul jàll ci étape bu parrainage bi. Alors laaj Njóogu, ni ki suba ba léegi daal mun nañ jàpp ni ki nga xam ni moo di Mamadou Lamine Gueye wala Aliou Lam, Adama Faye, jëm sax ba ci Mouhamadou Madana Kane wala Al Housseynou Ba ak Mamadou Lamine Diallo ba ci Mahammed Boun Abdallah Dionne, ñi nga xam ne ñëpp lim naa leen tey ci suba si ba léegi amul kenn koo xam ni validé na parrainage am ñu mu waree. Bu nekkul jafe-jafe yi nga xam ni moo jëm ci wàllum clé bi ñu daal di leen rejeté, ñeneen ñi am ñi nga xam ne moo di problème de doublon, ñu war ko matal ci ay fan yi nga xam ni moom la ñu jëm. Moom la ñu mën a jàpp daal ba léegi nii suba ba léegi amugul benn candidat boo xam ni jot na jàll étape parrainage bi nu mu waree. Ñi ci ëppale nag mooy ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe jëm ci wàllum clé bi, ndax clé bi commission bi du ko mën a ubbi, ndax jàpp nañ daal dañ koo xaw a modifier lool. Maa ngi koy wax sànq, Karim Meïssa Wade ci jamono ji moom la ñuy seet li nga xam ni moom mooy dossier am. Bu ca noppee ñu daal di dem ci nga xam ne moo di Babacar Diop di maire bu Thiès. Ci ngoon si itam ku mel ni El Hadj Malick Gakou dina teew, Thione Niang wala sax Aly Ngouille Ndiaye ak Serigne Gueye Diop, jëm sax ba ci Souleymane Ndéné Ndiaye nekkoon fi Elimane Diouroune. Ñooñu ñëpp ci ngoon si la ñuy nar a ñëw, incha Allah rabbi.
Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mamadou Lamine Diallo, ñoom dañu war a régulariser ñoom.
Absolument, Mahammed Boun Abdallah Dionne ak Mamadou Lamine Diallo, ñoom ay jafe-jafe doublon la ñu am. Mamadou Lamine Diallo moom dafa war a régulariser lu toll si 5000 li nga xam ne moom mooy parrain la war a indi ngir mu mën a mottal dossier am. Mahammed Boun Abdallah Dionne moo ko xaw a ëppale, moom 7000 la war a indiwaat ngir rek mu mën a mottale li nga xam ni moom mooy dossier am. Waaye am nañ ay doublon yi nga xam ne yoo xawoon takku la, El Hadj Ndiogou.
Jërëjëf Mamadou Sy en direct foofu ca Conseil constitutionnel. Yow sax yaa taataan kaddu yi mandataire bu Adama Faye di groupe président Macky Sall. Ñoom nag DGE daf leen gàntal seen dossier ndaxte fichier ba ñu yóbbu ca DGE wute na ak fichier bi nga xam te ne moom lañ leen jox. Dañ ciy déglu mandataire bu Adama Faye, Mohamed Sey, kon ci micro Mamadou Sy.
Ñëw nañu, dugg nañu, jël nañu suñu clé, dugal ko. Bon, bi ñu dugalee suñu clé, gis nañu ne que am na ay parrains. On avait déposé 53 000 parrains, 52 743 pour mu leer. Biñ ko dugalee, ñu ne fichier bi suñuy parrain mënuñ ko dugal ci seen application ñoom, parce que dafa dépassé page bi mu war a yem ci fichier Excel bi mu war a nekk. Loolu lañ ñu wax, fa la ñu yemalee affaire yi. Donc mujj ñu xool pour le moment, waaw. Pour le moment la, mais defuñu contrôle. Donc mënuñ la wax tey dañoo am doublon wala dañoo am ay yoo xam ne non inscrit sur le fichier électoral. On attend une notification, parce que boo defee contrôle pare, dañ lay jox notification. Suñ la joxee notification, instant boobu nga mën a def recours.
Mu nekkoon Mohamed Seydi, mandataire bu ki nga xamante ne mooy kon Mohamed Sey mooy Adama Faye di goro président Macky Sall, gannaaw bi nga xamante ne dañ leen gàntal. Keneen ku ñu gàntal di ministre Alioune Sarr. Moom nag démb lañ ko daal di càmbar, waaye nag dañ ko daal di gàntal, di loo xamante ne métti na leen ñool. Ñoom ñooñu bokk ci coalition CAP 2024 bu Alioune Sarr. Nee nañ nag machine bi di logiciel bi nga xamante ne mooy seetu mbir yi daal dalu seen xel. Dañuy déglu Mamadou Ndiaye, moom mooy mandataire bu Alioune Sarr.
Jàngat ko avec vraiment naqar. Vraiment li ñu foogoon ci clarté bi am ci élection amul ci. Parce que mënuñu am 55,900 yoo xam ne ce sont des parrains yi parrainé CAP 2024 président Aliou Sarr, ñu am ci benn doublon interne, am ci 5364 doublon externe. Ñëw nag indi ñu li gën a jaaxal doomu aadama yi, lu gën a jaaxal askan wi, ñu ne 32,920 yoo xam ne gisuñu leen ci fichier bi. Te ñooñu bi ñu joxee clé bi ñu visualiser ko, dañuy gis ne nit ñi nga xam ne dañuy wax ne bokkuñu ci fichier bi, boo leen ooyee, ñu ngi seen photocopie carte d'identité, am nañ carte d'identité, carte numéro carte électeur, élection yi passé voté nañ. Donc vraiment kon fichier bi nga xam ne ci le Conseil constitutionnel di liggéey, ñun jaaxal nañu lool. Ñun amuñu confiance yi fichier boobu.
Léegi lan ngeen fas yéenee def?
Waaw, incha Allah waxtaan nañ ba jël nañ suñu avocat, daneen def recours au niveau du Conseil constitutionnel pour wane daal acte bi ñu atteegum pour l'instant Ñu ànduñu si di ay, on a des preuves à l'appui.
Est-ce que waxtaan ngeen déjà ci une option B au cas où monsieur Alioune Sarr ne serait plus partant?
En tout cas, ñu ngi waxtaan. Leer nañu daal CAP 2024 du président Aliou Sarr jiite, incha Allahu, par A ou par B danañ bokk ci élection yi.
Par A ou par B daañu bokk ci élection yi, di kàddu yi Mamadou Ndiaye, di mandataire bu Alioune Sarr nag mu nekkoon ci jokko bi ak Anna Rocha. Des ba léegi ci mbirum parrainage yi ak ki nga xam te ne mooy Idrissa Seck, njiitu parti Rewmi. Moom nag dafa am ay doublon, tax sax yooyu da ko war a dindi, daal di koy soppi, toll ci 8000 fële ca Thiès. Nag ñi nga xam te ne ñooy ay ñoonam mbette liñ ci am. Ñenn ñi ci waa Thiès nag ne bettu leen, ku xam Idrissa Seck ak taxawaayam jamono ji, loolu nekk na loo xam te ne bettu leen. Rëpp ci reportage ca Thiès, Cheikh Anta Diop.
Idrissa Seck bu Réew Mi war a xaar ñaareelu tour ngir mottali parrainage am, ndaxte dañoo nemmeeku ay doublon ci parrainage am. Mbir moomu nag jur njàqare bu rëy fii ci diwaanu Thiès, rawatina ay militant.
Xam nga doublon, yow da ngay ñëw parrainer fii, dem parrainer fële, mais il faut choisir quoi. Pourquoi ñu bañ ko parrainer? Pourquoi? C'est malhonnête de ma part hein.
Ñenn ci askanu Thiès de nee nañ lii du dara, ndaxte amoon na fi ci ay jamono. Pape Gala Sow di responsable politique Réew Mi.
Mooy lu normal la, parce que Thiès en premier lieu dafa bëri woon ay candidats yoo xamante ne ñoom ñëpp fii lañ doon puiser seeni parrainage. Deuxièmement, position bi nga xamante ne moom moo ci am ci tirage au sort bi day créer tamit ay doublons. Loolu tamit lu logique la, comme daloon na ko ci 2019 mu rattrapé wu. Et puis ñoom soo jéggee seen mandataire bi As Babacar Gueye mu wax ko ne am nañ ay réserve, dina leen permettre ñu rattrapé wu ñëwaat. Et puis gis nañ ni tamit enjeu politique bi la bokk, ci logique politique bi la bokk.
Iba Gueye mi nga xamante ne moom nee na militant première heure bu Réew Mi la, buñ ko gisee sax mi ngi sol t-shirtu Réew Mi di wër dëkk bi ngir ñaax askan wi.
Su nekk tey boo xoolee journal yi nekk Sénégal yëpp, Idrissa lañ def à la une, parce que c'est le candidat le plus potentiel. Sénégal yëpp xam nañu ko war a dem élection, parce que lii dafa nekk loo xam ne dafa jaaxal ñëpp. Tey bi may xëy, t-shirt bi ma njëkk a sol lii lan la? C'est pas quelque chose de hasard. Idrissa Macky Sall, man li may wax lu ma xam la. Idrissa bu soobee Yàlla soobee les doublons yi nga xam ne ni moom la ñàkk dina ko am, parce que dafa amoon ñu nekk ci ñun yoo xam ne ni ay noon lañu, te dañoo ñëw parrainé ñun, jël suñu parrainage dem.
Jamono yi nag gis nañu ay militants yoo xamante ne yor nañu ay fiche de parrainage yu Réew Mi di dugg ci askan wi ngir gën leen a ñaax ngir ñu mën a mottali parrainage yi. Waaye nag ñi ngi xaar wànneen fu muy mujjee ak i gëtëm. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop, xibaar bu mujj jóge léegi ca Conseil constitutionnel moo di ne Karim Wade moom jàll na parrainage yi, moom mbër mu PDS, ndaxte moom parlementaire, parrainage parlementaire la def, maanaam député yi ñoo ko parrainé ba sax kon jàll na, moom moomu di Karim Wade, mbërum PDS. Loolu sax daañu si dellu si yeneen i xibaar. Des ba léegi ci mbir moom ak élection yi ñu dëgmal, ci tàngi ki ci am waral sax ba xalif général bu Jidda, dëkk bu nekk ca diwaanu Sédhiou, di woote jàmm, fas yéene amal sax bëccëg ñaanal réew mi jàmm, jaarale ko nag ci wàccee kamil. Leeral yeeg ndaw lañ toogal ci Sédhiou, Bakary Konté.
Wàccee nañu kaamil lu bëri bëri yoon fii ci diwaanu Jidda Xalifa, lu ëpp ci 14 heures d'horloge. Loolu nag la ñuy jàng Alxuraan fii ci diwaan bi. Famille religieuse yi nag daal di jóge ci juróom ñaari gox yi nekk fii ci diwaanu Pakaaw ak ci Casamance yépp, ñi ñaan pour nag élection yi ñi daal di am ci jàmm fii ci Sénégal. El Hadj Abdou Khadre Seydi Sall moom nag mooy xalif général bu Jidda Xalifa.
Loolu la ñu ñaan, loolu la ñu def, réew mi mu am jàmm, surtout Pakaaw mii ak waa Pakaaw ñii nekk ñii ñëw, juróom-ñaar diiwaan yépp ñëw jàngi fii depuis 4 heures de matin ba heure bi ñu nekk nii, maanaam 18 heures la ñu pare. Alhamdulilah, def nañu ñaan. Macky Sall ak waa gouvernement yi ak parti opposition yi, ñu ngi leen di ñaanal bu baax seen déggoo, ngeen déggoo, ngeen nekk benn.
Xalif général dëkk diine bi di Jidda Xalifa moom nag moo daal di initier journée bi. Moom ñaaw na bu baax phénomène immigration clandestine, mi ñaax ndaw yi ñi des ci réew mi, liggéey fi, tekk fi.
Lépp loo xam ne dina leen lor ci xale yi, surtout ñi dem si gannaaw géej, maanaam ñi jël gaal yi di dem, Yàlla yombalal leen loo xam ne si réew mi. Ñooñu tamit ñu am lu ñuy jàmm, lu ñuy jàpp, ñu am xëy. Su ko defee gouvernement jàppale leen. Loolu su ko defee kenn du bañ nga ne sama doom du dem wala doom diw du dem. Nee na mais mu am yoon.
El Hadj Abdoul Khadir Seydi Sall, xalif général bu Jidda Xalifa, ak ay taalibeem, ñoom nag amal nañu ay série d'activités ci jàngum Alxuraan fii ci gox bi. Loolu nag pour jàmm daal di am fii ci Sénégal, ñi daal di amal élection yi ci jàmm te bu mu am benn violence. Bakary Konté, Sédhiou, rajo Futurs Médias.
Bakary Konté, 1h tegal 15 ca Tukulëër Mbambaxa ak Mbayeen nekk ca kër Pout.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ci leneen di manqué gaz goo xam te ne nemmeeku nañ ko fan yi ci Ndakaaru. Reportage bi sax ci suñu xibaar yi ñu weesu déglu ngeen ko. Ñi nga xam te ne nag ñoom leen dénk wàllu woowu di CRSE, commission régulation secteur de l'énergie, ñoom nag li ñu xam ne moo di ne gaz manqué wul, ndaxte jamono ji Sénégal am na stock bu toll ci 22 jours, 22 fan yoo xam te ne doy na sëkk ci wàllum gaz. Li am rek, buñ sukkandikoo ci waa CRSE, moo di ne weccoo buteelu gaz yi, loolu nag mooy indi problème diggante ñi nga xam te ne ñooy jaay gaz. Waa ministère du commerce loolu la ñu xam ne ñàkk wóolunte moo am diggante ñi yor buteelu gaz yi, kenn du wóolu bàyyi sa morom ak say butéel. Loolu nag indi jafe-jafe. Rax si dolli tamit am na ay problème yoo xamante ne kenn ci ñoom da ko amoon ci usine am. Dañ ciy déglu leeral yu chef du service régional du commerce bu Dakar, Amadou Ti Touba Niane.
Ay perturbation la yoo xam ni mel na ni noté nañu ko ci ay fànn. Benn bi mooy am na opérateur boo xam ni day defar ay butéelu gaz, xawoon na fee taxaw tuuti, ay panne technique yu amoon.
Opérateur boobu ban la ak ban panne la amoon?
Damay bëgg a wax rek général, nga xam ne li ci ëpp solo moom mooy ni panne yooyu en fait tax na ba nga xamante ne ay retard dafa amoon ci livraison bi, mais bëgguma sempi kenn daal. Deuxièmement, boo xoolee am na incident yi fi amoon ci gaz, mooy gaz yoo xam ne dafa explosé woon ci Derklé ak Ngor ak Yëmbal. Taxoon na ba aussi opérateurs yi doon rappeler seeni bouteilles pour ay vérification, te loolu tam tax na ba mu xaw a am benn jafe-jafe ci fluidité wu marché bi. Bon, ñetteel ba aussi jàpp nañ ni li nga xam ne dañ ko instauré mooy fexe ba bonbonu gaz yi, opérateur bu ne di jël bosub moromam. Loolu aussi mel na ni buñ ko xaatimee ba tey ñu ngi koy def, waaye dafa desee defin wi dafa des. Dafa mel ni depuis explosion yu am, problème confiance dafa nekk seen diggante, ku nekk da ngay jël sa bonbon morom jàpp ko, doo ko delloo. Loolu nag question la boo xam ne directeur du commerce intérieur mi ngi koy réglé ak ñoom te convoqué na leen ci. Gis nañu ni reprise moom livraison yi am na, mais marché bi nag dafa doonoon marché boo xam ne boo ko xoolee weekend bi dafa xaw a yàgg mu asséché wu, moo tax ba nga xamante ne reprise bi day jël un peu de temps pour mu retourner à la normale. Yaakaar nañ nag xaj na fii ak fin de semaine bi dina amélioré wu bu baax a baax a baax.
Mu nekkoon Touba Niane, chef service régional du commerce bu Dakar. Moom sax moo xam ne jamono ji seeni agent ñu ngi ci marché bi ngir fexe daal ñi nga xam te ne ñooy commerçant yi ba ñu yokku njëgu gaz bi gannaaw manqué giñ ci nemmeeku. Leneen lu manqué ca Kaolack di ceeb, waral sax ba jamono ji kilo bi 100 la ko yenn commerçant yi di jaayee, di mbir moo xam te ne Ascosen bi ngi koy ñaawlu. Fatou Mbow.
Kuréel bi ëmb nat woy jëfandiku yi di Ascosen di wone ab njàqareem ci ñàkk a gis lii di ceeb ci diwaanu Saloum. El Hadj Badio di njiital bi di xamle ne daal dinay enregistré lu ëpp ci 30 kaawu réclamation ci mbir mu ni mel.
Pour nga gis ko sax dafa nekk ci rupture la gisee, mooy que dafa métti, métti na boo xam ne population baa ngi koy sentir. Bi ma amee réclamation toll na 30 ak nangam. Yaakaar naa ne ay ñoo xam ne ay consommateurs yoo xam ñu ngi woote, yaakaar naa di réclamer wu naan ceeb bi.
100 dërëm nekk njëgu kilo ceeb bu ordinaire, tax ba mu amal ay réaction buñ sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom. Moom mi nag di sàkku ci woy jëfandiku ñuy boole ñii di commerçant yi.
Du moment bi nga xam ne moom la ñu war a yokk ceeb bi, parce que nit ñaa ngi koy jooy. Loolu war nañu seet leneen du yokk ay ceeb. Mais am na ñoo xam ne ay commerçant véreux lañ. Askan wi itam maa ngi leen lancé appel ñuy wàcc sur le terrain di xool li ñu jënd. Bu ñu gisee koo xam ne commerçant boo xam ne jaay na su du doonu, nañ ko dénoncé. Bu ko defee dénonciation boobu mooy tax ba ñoom prix bi nga xam ne moom la ñu wax ci marché bi mën koo.
Ñàkkum ceeb nekk ab situation bu yàgg loolu tax ba ñu daal di sàkku ci service régional bu commerce ngir mu wàcc ci terrain bi amal saytu bi war.
Service bi nga xam ne mooy service régional de commerce, woo naa leen démb, mu ne dinañ wàcc sur le terrain. Mais nag wax dëgg Yàlla métti na métti boo xam ne wax dëgg Yàlla bu ñu ci taxawul rek dina gën a métti ci consommateur.
Yenn ci ay ménagère na tax xamatuñ jamono ji fu ñu jëm. Ñàkkum ceeb daal di leen di ëlëm, rax si dolli njëg li daal di cher lool jamono ji nga xamante ne ëpp na 3 semaine. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, bu ñu jógee Kaolack dañuy dem fu ko sorewul di diwaanu Kaffrine, rawatina ci dëkk bi di Xende. Dëkk boobu nag jafe-jafe neen la askan wi di dund, bokk na ci ñàkkum courant, bërëb bu fajukaay ak yeneen, waral sax ba waa dëkk ba wàccoon ci mbedd mi amoon ndoxum ñaxtu ndeew bi.
Lu tax Xende boolewuñ ko ci Sénégal?
Ndaw ñi nga xamante ne nag ñoo fare ci village bi di Xende, toll ci 12 2 kilomètre département bu Kaffrine ba léegi si nii amul poste de santé, ba tax ndaw yi génn ci mbedd bi ngir rek ñaawlu bile injustice. Babacar Niang.
Man am naa fi sama doom boo xamante ni bi mu juddoo dama ko teg ci moto yóbbu ko Buleel pour mu mën a am benn vaccin avant 24 heures. Loolu ci ban dëkk la am?
Yeneen jafe-jafe yi nga xamante ni daan nañ koy xamle ci bile rassemblement moo di yoon yu bon ak ñàkkum courant.
Bàjjenu gox laa, dinaa di réewle di référé, waaye pour bu ma jotee malade sax lampe laa koy réewle, ndax amuma courant. Même sax bi may réewle malade sax gis naa jaan.
Li fi nelaw ëpp na 5000 nit depuis 2009 ba léegi. Xende poto yaa ngi nii ñu ngi ko fi denc, kenn xamu ci dara. Ministère bi yore wàllu courant bi mu indil ñu réponse lan moo tax courant wu Xende mu takk.
Mer bu fëttu lool, ñoom ñi leen rek la ñuy sàkk mooy ñu daal di leen defaral seen biir dëkk bi le ab poste de santé bu mucc ayib, defaral leen yoon wi nga xamante ni moo bàyyeekoo Xende jëm Bulel, waaye itam clôtural leen seen école bi le.
Pour nga ñëw Xende problème la. Kon bëgg nañ piste boo xamante ni day jógee Buleel, chef lieu communal bi, ñëw Xende, amaat beneen piste boo xamante ni day jëm Sorokoñ pour ñu mën a dem Kaffrine aisément. École bi wax dëgg Yàlla doy na waar, te ci dañ toll si jamono boo xamante ni ci wàllu xam-xam lañ soxla nañ clôture. Ñi ngi interpellé d'abord suñu maire monsieur Cheikh Fall mu respecté ay engagement am. DER problème financement la ñu am.
Pare nañ ngir sanctionner régime bi nga xamante ni moo fi nekk ci élection présidentielle yi nga xamante ni moom lañ dëgmal, bu fekkee ni jafe-jafe yi nga xamante ni jàmp na lool kenn saafaraawu ko.
Sanctionner le régime qui est là.
Ndeye Awa Bey, Xende, rajo Futurs Médias.
Ndeye Awa Bey lay wokk waa Xende moo xur itam waa Ngeme Saad, dëkk bu nekk ca diwaanu Bambey. Ñoom tamit courant, ndox ak yeneen la ñuy jooy. Babacar Diouf.
Askan wi yeewoo Ngema Issa ak dëkk yi ko wër toll ci 5000, ñoom de ñooy ñaan ñu defal leen barab bu fajukaay bu am solo. Ca Jaxu Njaay.
Les problèmes du village tournent autour de problèmes de santé. Nous sommes ici dans la case de santé. C'est tout simplement deux petites pièces, pas de clôture, rien du tout.
Askan wi ne seen case de santé bi dina bëgg ñu soppali ko poste de santé.
La région de Thiès te yenn structure sanitaire ak yeneen structure yi nga xam ne ni ñun fi lañ bokk war fa dem, pour ñu yegg foofu noonu rek problème la.
Ci diwaan bi nekk ci commune bu Ndondol, askan wi bu ñu bëggee génn dañuy sonn lool ndax amuñu yoon wu ñu jaar.
Bi aussi ñu jàppale ñu ci, parce que Ngémé c'est un peu enclavé par rapport ak ñun fi nga xam ne nii fa la ñu bokk, parce que chef de village wax na ko léegi, nous sommes le dernier village de la région de Diourbel.
Askanu Ngeme Issa ba léegi ñenn ñi di la xaar ñu defal leen courant ci seeni village.
Mu dese ñu ay amoo yoo xam ne nii électrifié guñu leen. Loolu tamit wax dëgg Yàlla ñoo ngi tàllal loxo ku Yàlla man loo rek nga jàppale ñu ci loolu.
Ñi nga xam ne ñooy yeewoo Ngeme Issa ak li ko wër ba fii ñu ngi ñaan jigéen ñi ñu indil leen machine yoo xam ne ni dina mën a woyofal seen liggéey.
Qui matin au soir sont dans les travaux champêtres, dans les travaux de ménage, etc. Beaucoup d'elles sont là, présentes, certainement malades à cause des travaux lourds.
Lii lépp di njàmbat ñu teg ko bi nga xam ne moom la ñuy def journée consultation médicale gratuite yi nga xam ne xale yi dëkk bi ñoom ñoo koy amal at bu ne. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf, jafe-jafe yooyu nag am ci gox goxaat yi ci réew mi waral sax ba ñu njiitu réew mi fas yéene gën a dooleel maire yi. Am na dogal yu am solo lu mu jëm ñeel leen, mooy yokk seen i payoor, jox leen ay oto, ay passeport service, waaye tam ñu am retraite ñi ñëpp. Loolu nag ñu ci taxaw xool ba njeexital lay am. Mouhamed Aliou Ba.
Première implication ci wàllu conséquence mooy question bi: ban régime de retraite lañ war a dugal maire ñi cotisé wul suffisamment ngir mën a am pension de retraite? Ci question boobule, Abdou Fouta Diakhoumpa jàpp ni am na yeneen régime complémentaire yoo xamante ni mun nañ leen glisser foofule. Moom Abdou Fouta Diakhoumpa, inspecteur du travail à la retraite la.
Kon tey jii am na ñu bari ñoo xam ne am nañu pension IPRES, am nañu pension SNR, am na ñoo xam ne sax dolli nañ ci pension CRAA. Mooy CRAA mooy banque centrale bi ma la doon wax, seen pension boobu. Loolu nangu nañ ko. Kon mën ngaa doon maire fonctionnaire, boo demee retraite ñu fay la pension maire bi, après fayaale la pension SNR. Bu dee privé nga bokk aussi ñu cumuler ko. Loolu moom terewuñ ko, parce que li ngay jàpp mooy la ngay am ci pension mooy li nga cotiser. Xam nga pension du loo xam ne rek dañ la koy may.
Élus locaux yi kontaan nañ bu baax a baax ci lu président de la République revaloriser seen salaire, yokkal leen statut, jox leen yeneen ci wàllu passeport, naka noonu itam jox leen protection ci wàllu immunité. Mënuñu leen jàpp comme nu ñuy jàppee citoyen simple. Ci wàllu woowulee nag, foog ñu réviser code général des collectivités territoriales ci article 135 ngir ñu may kon maire bi lu ñuy woowee privilège de poursuite. Privilège de poursuite boobu, bu ko amee, dina témbo ak député bi am lu ñuy woowee immunité parlementaire.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew, Georges Déthié Diop lañ canal. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogu.
Dañ koy door ak réewum Sierra Leone ak coup d'état ba nga xamante ne ay nit ñi ngi ko fa doon jéem te sottiwul. Ñi def lu ni mel yóbbu ne leen kaso.
Ñu ngi toll ci 10 nit foofu ca Sierra Leone. Loole la gouvernement bi xamle ñu yóbbu leen kaso, bokk ci ñoom garde corps bu njiitu réew ma woon. Leeral yekk Abdoulaye Ndour.
12 nit yooye ñu ngi leen toppee trahison ginnaaw bi nga xamante ne ab coup d'état am na ca dëkk ba ca weeru novembre ba ñu génn. Ca ñoom nag ñu ne am na ci ay membre service de sécurité bu ancien président Ernest Bai Koroma. Ay samba boy yu ngaanaa yu ba dëgër attaqué li nga xam ne mooy di benn caserne militaire, benn prison ak it ay bërëb ya nekk ca Sierra Leone. Jotoon na sax rëccal lu ëpp 2000 prisonnier ak it faat 20 nit. Autorité ya nekk ca dëkk ba nee na ñooñee seen yéene moo nekkoon foqarti nguur bi ci seeni loxo. Ña ñuy toppee ñaawteef yooyu le, démb lañ doon jàkkaarloo ak ki nga xamante mooy magistrat ba nekk ca capitale boobee ca Freetown. Xibaar yi nag, ministère bi ñuy dénk wàllum information moo ko joxe ci ab communiqué. Jëwriñ ba ñu dénk wàllum biir réew ma, Amadou Koïta, ay agent pénitentiaire ak it ay ancien garde corps président ba fa nekkoon mu di Ernest Koroma. Bu ñu sukkandikoo ci ministre bi, nee na yeneen samba boy danañ leen jàpp ci fan yii di ñëw. Gouvernement bi nag jàpp ne loolee ñooña def, nee na coup d'état la te ñenn def ñu ko ñu dul garde corps ancien président bii di Ernest Koroma. Koroma nag, bi xew-xew bi amee, ñaawlu na ñaawteef yooyu le, waaye moom tamit jotoon nañ ko woolu ca weeru décembre ngir wàllum enquête.
Abdoulahi Ndour dem ba Burkina Faso, wax ci communiqué bi CEDEAO fësaloon, di wax njàqare gu am ci wàllum kaaraange ca réew ma.
Ñu ne waa Burkina ñoom nee nañu waa CEDEAO la ñu seetlu teguñ ko fen, te ne itam ci wàllum xeex lépp lu jëm ci wàllum terrorisme, réew ma am na ay dispositifs juridiques yi nga xamante ne day yombal ñu yokk kaaraange ga ca biir réew ma. CEDEAO nag dafa newoon ni waa Burkina Faso, kilifay transition ba, ñoom daal ñu ngi wàcc yoon te di tëj ñi nga xamante ne ñoo di personnalité politique yeeg ñi bokkee ca société civile te teguñ ko fen. Gouvernement de transition bi ne nag moom sax xelam tey na ci namuteefu CEDEAO gunge leen ñoom waa Burkina ngir ñu delluwaat jàmm ca dëkk ba, kaaraange itam yokku. Burkina yokk ci ne CEDEAO daal moom ci lañ war a wax moo di tekk tekkaaral ga ñu nekkee ci lépp lu jëm ci wàllum xeex terrorisme ci Afrique sowu jant. Gën caa fës nag massacre ya nga xamante ne ñu ngi koy jëmale ci askan wi ak itam koppar yi nga xamante ne ñu ngi koy jox terroristes yi ngir ñu bàyyi ñi nga xamante ne teg nañu leen loxo.
Georges, dañuy wax ci déggoo bi diggante waa Éthiopie ak Somaliland. Égypte ak Union européenne ñoom ñiy jàppale Somalie ci mbir mi.
Ab déggoo jëm ci wàllum géej ga diggante Éthiopie ak Somaliland. Njiitu réew Égypte nag ne dana jàppale Somalie ci wàll woowee, ci Somalie la far daal. Nafissatou Sylla.
Ci ab appel téléphonique bi muy woo président bu Somalie bi di Hassan Cheikh Mohamed, le président Égypte bi di Abdel Fattah al-Sisi daal di koy firndeel ni Égypte dina taxaw bu baax a baax ni mu waree kii di Somalie ci fexe ba mu am kaarange ak dal. Mu doon déclaration nag bu porte-parole bu président bu Égypte. Mu yokk ci ni ñaari dirigeant yi waxtaan nañu sax ci lii di suqali ñaari réew yi. Communiqué nag bu président bu Somalie moom di fësal ni président Mohamoud wax na téléphone ak émir bu Qatar di Tamim Ben Hamad, wax ci seeni relation bilatérale ak régionale, ci lépp loo xamante ne rek war nañ ko mën a sekk. Union européenne nag moom daal dina dal ci li nga xamante ne moom mooy accord boobee, ndax li mu bëgg mooy ñu fexe ba respecter li ñu dippee unité, souveraineté, waaye tamit intégrité territoriale bu Somalie. Communiqué bu UE bi nag di wax ni loolee dafa doon lu war ngir jàmm ak dal daal di mën a am ci Corne de l'Afrique. Éthiopie moom daal dina xaatima lundi bi rek ab accord boo xamante ne day jëfandikoo benn port yu Somaliland. Loolee nag daal di merloo ba futu waa Somalie. Somalie nag moom dafa considérer Somaliland comme ni ci dëkkam la bokk ba négéni si, te loolee mu def du lenn dul ab agression, waaye tamit di violer li di souveraineté am. Ba noonee Mogadiscio nag moom daal di ne da ci taxaw temm ba loolu du am, te dina ko jaarale ci yoon yoo xamante ne nag dëppoo na ak charte. Somaliland moom ci biir Somalie la bokk bu ñu ko tënkee ci li nga xamante ne moom mooy constitution bu Somalie, ndax accord boobee signé nañ ko ci wàllum yoon te dëppoowul benn yoon ak li nga xamante ne moom la ONU, UA ak IGAD daal di teg. Bu ñu sukkandikoo ci seen premier ministre Mogadiscio moom daal di na woo ambassadeur am bu ko toogaloon ci Addis Abeba. Tey mi ngi wax bépp institution internationale mu daal di forcer Éthiopie mu daal di dellu ginnaaw ci projet bi mu bëgg ut accès ba egg ci mer Rouge.
Ci Maroc lañ koy jeexale. Teg nañu loxo lu toll ci 1000 tonne ak 48 89.
Ñett ci cocaïne wa nga xamante ne dañ ko dugaloon ci ay kees ya nga xamante ne ay banana ca nekkoon ca port nord bu Tanger Med. Drogue wa nag ñu ngi ko fekk ci ab conteneur wa nga xamante ne mu yoon ci ab bateau tugal jaaroon Amérique du Sud doon dem ca Turquie. Waa police xamle ni opération boobu ñu ngi ci lëkkaloog service de sécurité yu Espagne. Ñu ne nag enquête yi ñu ngi koy wéyal.
Jaajëf Georges.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram dañ koy tàmbale ak football, championnat bu Sénégal, 10e journée bi, match bu mujj bi tey ci ngoon lay am. Mu dara nax nag nar a dox diggante Casa Sport mi nekk ndaare jamono ji ci championnat bi ak Teungueth FC nga xam te ne ñoom ñooy nekk ci ñaareelu place bi. Benn poñ rek dox seen diggante ak ñi jiitu di waa Dakar Sacré-Cœur. Ñii di waa Teungueth FC, fekkee ne gagné nañu, dañuy daal di woot nekk ci championnat bi. Kon match boobu nag di am ci bu 16h30 jotee ci stade municipal bu Kolda, nga xam te ne ren foofu la le Casa Sport di jouer ay match am, foofu lay recevoir. Wax lu soxam wàllu football ba léegi, waaye ca bitim réew ak trophée des champions ca France la, diggante ki jël coupe bi ak jël championnat bi. Match bi nag di dox diggante PSG, Paris Saint-Germain mi jël championnat France, ak Toulouse nga xam te ne moo jël coupe de France daaw. Match boobu nag kan tey lay doon, trophée des champions, ci bu 19h45 jotee. Ci Espagne ñoom ñuy wéyal ñi amal seen 19e journée bu Liga. Granada dina daje ak Cadiz, loolu bu 16h jotee lay doon. Celta Vigo di dajal ak Real Betis, Real Betis 18h15 lay doon. Real de Madrid di daje ak Mallorca, 18h15 tamit lay doon. Bu 20h30 jotee, Girona mooy daje ak Atlético de Madrid. Daaneel ak wàllu triathlon ci Sénégal, ki jiite fédération bi nag di naqarlu ñàkkum jumtuwaay ak ñàkk taxawu, tax sax ba ñu organiser compétition jafe na leen, tax sax ñuy bëgg nguur gi leen jàppale ngir ñu mën a waajal Jeux olympiques de la jeunesse war a am atum 2026 fii ci Sénégal. Nafissatou Ndiaye.
Triathlon discipline la boo xam ni daanaka dañ ko wàcc ginnaaw, bu ñu sukkandiku ci ki ko jiite di Boubacar Gaye. Moom nag mu ñuy xamal ni ci ay anam yu méttee métti la ñuy amale seen ay compétition. Toftal na ci ne sax xaajagu noo noppi ngir participer ci JOJ yu 2026.
Les conditions d'organisation de triathlon sont extrêmement difficiles.
Ci ay conditions yu métti la ñuy organiser triathlon bi la ba ci côté environnement. Moo tax nag dañuy fàttali ne transition moom faaw mu am diggante féey mi ak dawal welo bi ba ci course à pied bi. Lu muy wundu nag mooy ay tali yu sécurisé. Dëgg la, àdduna yëpp ay ñëw fii, Yàlla xam na ne conditions yëpp réuniruñu, waaye nag ñu ngi def lu ñu mën pour génn ci.
Nous sommes très loin de disposer des conditions de performance.
Mamadou Ndoye Diop moom vainqueur la ci compétition ci bés bi nga xam ni moo doon jagleeloon duathlon fii ci Louga. Moom nag muy sàkku ngir nguuru Sénégal taxaw leen bu baax a baax ngir ñu gën a mën a préparer JOJ yi ñu dëkkmal.
Waaw, ñu ngi tàggat xale yi comme ni mu waree, mais amaguñu matériel yi nga xamante ne moo ñuy permettre ñu xale yi di def ay vélo. Donc état daal bu ñu mënee jàppale ci matériel yooyu pour que xale yi ñu mën leen teg ci anam yi gën pour ñu mën a gagner Jeux olympiques yi.
Kon da ngeen manqué ay moyens daal, ay matériel?
Waaw, manqué nañ matériel parce que triathlon moom matériel la, parce que vélo yi gën a yomb ay 3 millions lay jar. Donc soo amul vélo yooyu, doo mën a nekk niveau bi nga war a nekk pour mën a gagner say naataango.
Fédération sénégalaise bu triathlon ñu taxawal ko ci atum 2013 ba nëgën yi, waaye juróom benn dëkk rek ñoo koy pratiquer ci Sénégal. Ki ko jiite nag di xamle ni bëri na lool ay titre champion d'Afrique ci seen palmarès, moo tax sax muy sàkku ngir ñu gën leen a jox gëdd. Nafissatou Ndiaye, Louga, rajo Futurs Médias.
Nafissatou Ndiaye. Kon mu nekkoon xibaaru tàggat yaram yi. Ñu fàttali ne yeneen i xibaar, rawatina lu ñeel suñu gaynde yi waajal Coupe d'Afrique bi, ci kanam tuuti lay doon ci journal de la CAN ak Soda Thiam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Yegg si ci reportage bi ñu jagleel ko place de la Nation, ne woon fi ay jamono place de l'Obélisque. Ku fa woon nag da nga yaakaar ne dafa màggat, dañ ko yàq te buñ ko defaree yàggul, waaye nag demewu nii. Ay liggéey lañ fay amal jamono ji ngir gën ko taral, mu jëm nag ci wàllum ay terrain basket ak yooyu, waaye tam fan zone boo xam ne ñu ngi koy waajal ci Coupe d'Afrique bi foofu lay ca place de la Nation. Ñu déglu si reportage yu Seydou Nourou Ba.
Place de la Nation, ay étudiants ak ñeneen ña fa dëkk ñëw di fi feexlu.
Waaw, fi moom dafa calme, comment paysage bi tamit Comment di neex na di attirer nit mu ñëw.
C'est impec, vraiment, c'est propre, c'est serein. Nga toog nga wax wala ngay jàng soo bëggee, comme étudiants yi ñëw fii di waxtaan ak yooyu.
Ka fa jaar nag mën nga yaakaar ne place ba na mu rafetee woon jóge na fa wala sax ma nga yàqu, waaye loolu amul.
Boo duggul ci biir place bi, doo xam li fi xew. Gars yi dañuy nekk ci périphérie bi rek. Comme ni nga ko gisee, ñi ngi defaraat terrain de football bi avec une clôture de 8 mètres, parce que terrain bi, ça fait quand même 75 par 45, mën a def trois mini terrain comme ni ñuy def un peu partout. Jardin, benn bassin, maanaam place ndox lay doon boo xamante ni du xóot, xale yi mën ci nekk fo ci, mag tamit mën ci accéder, mais tout autour mu am jardin avec des balançoires. Modèle yaa ngi nii, ñu ngi ko nekk di ko defar. Am na partie restauration bi fii mu ñuy wax fi ñuy woowee food court bi, mooy fi nga xamante ni lekk ak naan la fa nit ñi di def.
Moustapha Diop di conseil municipal ca mairie Gueule Tapée Fass Colobane ne sax place boobee moom mooy doon fan zone officielle ñeel Coupe d'Afrique des Nations bi ñuy xaar.
Incha Allah, fii mooy nekk fan zone officielle u Coupe d'Afrique bi. Fan zone yi fii ba Dakar, fii ba Salémata, fépp la ñuy def, 46 départements yëpp. Donc fii mooy nekk fan zone officielle bi, incha Allah.
Sénégal Niger di match amical sax bu ñu xaar altine bu ñu dëgmal, dañ fa amal ab projection.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Njiital réew mi bëgg a jiite réew mi di Idrissa Seck ca tan koy bëgg a jiitu moom daamal Kajoor. L'Observateur mi ngi ñuy wax ni mi ngi ci dansé ni démb bi commission contrôle parrainage bi ubbee ab dossier am doon càmbar ay parrain yi, Idrissa Seck baaxlewul. Am na lu ëpp 8000 doublon externe yu mu war a régler bu bëggee jàll ci parrainage yi. Momar Diong di journaliste buy gëstu ak a xeltu ci politique réew mi xamal waa L'Observateur ni Idrissa Seck bu xoolee ba élection présidentielle yi 2024 yi rëcc ko, bu boobaa boyo boo mu doxe fi noppalu ci élection présidentielle, ndax dana jafe ci moom mu am yaakaar yi dégg excellence monsieur le président. Leneen li zena ci mbir yi, Momar Diong nee nañu mooy bu ñu demee ba Déthié Fall mi ne woon ab poulain moom Idrissa Seck jàll ci parrainage yi, Idrissa Seck di tendeefal, loolee mbir la. Mbir moomee L'Observateur xëyee mu di Idi mi nekk ci guuta. Le Quotidien moom la xëyee moom it ba dañuy wax ne 8613 doublon externe moom la Idrissa Seck amee, moom la war a lijjanti. Du moom rek, ndax candidat bu PUR bi di Mamadou Aliou Dia moom it war naa lijjanti 202 parrain ngir mën a matal li ñu koy laaj. Ñi matlewul ba ñu rëkkale leen, journal bi nee nañu Alioune Sarr ak Jean Baptiste Diouf ci la ñu bokk. Sud Quotidien bind ne Idrissa Seck rëkkale nañu ko, waaye dafay jaaraat ca kanamu commission contrôle parrainage bi, ndax commission bi da ko ne mu dem régler ji doublon externe yi mu am. Journal lay fa nañu ay mbetteel ak i laj, maanaam i surprise ak i échec ñoo am ca commission contrôle de parrainage ba ca Conseil constitutionnel. Journal bi nañu bankal sa baaraam: Mbacké Sarr matlewul, Alioune Sarr matlewul, Ziz Hamidou Dème matlewul, Jean Baptiste Diouf matlewul, Khadim Diop matlewul, Birima Mangara matlewul, Ndiak Laax matlewul, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly matlewul, Cheikh Bamba Dièye matlewul. Idrissa Seck ak Serigne Mboup ak Pape Djibril Fall ñoom ci sursis ca la ñu nekk. Professeur Daouda Ndiaye, journal bi nee nañu moo bett ñu bari, ndax moom bi ñu ko wàññilee ay parrainage am, contrôlé ko liñ ko ci tegal mooy good, fine, nice. Vox Populi nañu la xew ci parrainage yi du jàmm jamono ji, ndax ci 20 dossier de parrainage yi Conseil constitutionnel càmbar démb, ñaari candidat kott ñoo jàll ci parrainage yi. Téema ñu ne ko moo taxit candidat yu bari yi yëgle woon ne dañu bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, 40 ci ñoom ak lu teg nee nañu leen nañ dox foow yi. 40 candidature ak lu teg invalidé, te commission contrôle parrainage bi pareegul, ndax am na yeneen i dossier yu mu war a càmbar. Suur soine ko bu Aly Ngouille Ndiaye ak bu Mahammed Boun Abdallah Dionne ci ñu war a càmbar ci la bokk. Ñoom ñaari rebelle yi fipp woon, meroon ngemb, beroon seen lang bopp, sampoon seenum dënd, seeni parrainage tey la ñu koy contrôler ci commission ba. Sangin gi neew ak sa Linguère, sour soine nee nañu nañu ñaan lu ñu mën ngir bukki bi mat Aminata Assome Diatta bañ leen a mat, ndax moom it soxna si ba ñu contrôler ay parrainage am matlewul. Enquête dina kay nañu ci candidat yi am na ci ñu yagar-yagar dem déposer seeni dossier ca Conseil constitutionnel te caution sox joxewuñu ko. Toll nañu ci 11 candidat. Juróom benni candidat yu jigéen yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, ñoom juróom benn yépp ngi ci xët mu njëkk Point Actu, muy Aminata Touré, professeur Amsatou Sow Sidibé, Aïda Mbodj, Rose Wardini, Anta Babacar Ngom ak Aminata Assome Diatta mi ñu rëkkale. Yéenekaay bi dañuy wax ne bu ñu deful ndànk, candidat bu jigéen du am ci présidentielle 2024. Mi ngi ñuy leeralal fi mu jógi ba tax mu wax ko. Ñu wax ci la Sénégal mi ñu xëy wax lu neex li président Macky Sall defal maire yi ci Sénégal. Journal bi nañu maire bu Malicounda di Maguette Sène, coordonnateur bu Radel, xalaat bi mu amoon yàgg koo xeex, fu nekk mu taxaw fa moom ak waa Radel di ko sàkku, président Macky Sall defal na leen ko, mu di lu jëmale kanam nekkinu élus locaux yi. Am nañu léegi indemnité des maires, am nañu seen statut bopp, am nañu ay véhicule de fonction ak i titre de voyage. Coordonnateur u Radel di Maguette Sène ci xët mu njëkk journal Life mu fay wax ne alhamdulilah, ndax li ñu doon sàkku doon ko yóotu mi ngi ñëw ndànk-ndànk. Ma nga fay waxit ne kuréel gi di Réseau des acteurs de la décentralisation et du développement local mi ngi na si pexe di teg ay initiative ngir fexe ba indi ci réew mi ay investisseurs yu bari. Ñu bari dégg nañu lu doy waar li xew ca Nimzatt 2 ga ci Pikine Est, mu di benn femme bu ñu fekkoon mu faatu cib Néegam te ñu ne bañ koy fekk mu faatu solu woon ay yére. Waa ji mu nekkaloon, ñii ne aw faram la woon, ñecc des ne ab colocataire am la. L'Observateur nee nañu moom waa ji ma nga ci loxo yoon, waaye ba léegi nanguuta ubbi gémmiñam wax. Li ñu xam daal mooy bi yëfi amee dafa bañoon ne du ubbi néeg bi, ba ñu forcé ubbi néeg bi, ca lañ ko fekk moom waa ji mu sol ab caleçon ak tiset bu xotteeku. Les Échos nañu xale bu jigéen boobee ñu fekkoon mu faatu cim néegam te ba ñu koy fekk mu faatu soloon ay yére, ak ni ñu ko fekkee mu faatu, liñ ci xamagu mooy dañ koo xoj ba mu faatu. Loolee moo tax ñu jàpp ne ki ko faat da ko doon jéem a siif.
CCP.